Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Gannaaw bi ñu santee Serigne Mountakha Xaadima Rasul, ñaanal ko mu yàgg fi lool ci wér. Di sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaan Serigne Mountakha mu yàgg fi ci wér. Tey jii ci tey nag, bis la bu mag a mag, bis la boo xam ne histoire dana ko nettali, bis la boo xam ne nii
Wàcce ko bu baax Modou.
Ñu bari dana ci xam lu bari.
Wàcce ko solo, waaw.
Ndax li ko waral dafa bari lool, ca tekkeereel ji yàgg lool, jàpp bi yàgg lool, fu ne taxaw nañ fa, fu ne féete nañ fa, fu ne daw nañ fa ngir ànd ak président Macky Sall. Nit munta weesu di daw di daw ba këppook oto, foofu la daw mën a yem, foofu la daw mën a yem. Nit ki ñépp xam na ne sëñ Modou Bara Dolly, képp ku mu àndal sincérité lay ànd ak yow, waaye ñépp xam na ne sëñ Modou Bara Dolly, képp ku mu àndal ak yow ci dëgg lay ànd ak yow. Dama ne lu ëpp tuuru ca ku ne duma la topp fa ngeen jëm dafa soriwul. Loolu nag waxi wolof la. Man sëñ Modou Bara Dolly, Bassirou Gueye wax na ko léegi, sunu xarit, gannaaw bi nuyoo parti allié yi fi ne yépp, nuyu mboolem responsable yi nga xam ne ay responsable yi APR lan, yàgg sonnal président Macky Sall, yàgg ko tay daw ak di ko ci guddi yëpp, guddi ak bëccëg, waaye ba tey kenn gis ci boppam. Mu mel ne dafa am benn lëndëm boo xam ne tey moo am ci guddi yi ñu toll. Ñun ñëpp xam na ni guddi ak bëccëg ñu ngi daw, heure bu tàngee bal yi di tàkk. Kan ngay gis ci dëkk bi? Sëñ Modou Bara Dolly ngay gis ci dëkk muy traîner. Taalal leen ma ay bal daaru ma naan, taalal leen ma ay bal 28, fu ne taal nañ fa ay bal ngir man ñu gis may xuus ci seen biir. Ngir lan? Ngir taxaw président Macky Sall. Waaye nag nit ku ne gor nga, ca gor gu ne gor nga. Ngor googu lan àndee depuis 2007, Yàlla dogal ba nim nekkee ci biir PDS, ñu ànd xeex boobu ba mu génn PDS, ma am sama ndigalu waajur des PDS, wàññi ko 2012 mu engagé ànd ak moom. Boobaak léegi maa ngi daw. Ñépp xam na ne kim fi tànn tey, bi mu koy tànn mu nekk député, ñépp xam na ne jamono jooju dëkk bi tàngoon na. Serigne Assane Mbacké ñoom ak ñeneen ak ñeneen di attaqué président guddi ak bëccëg, ñu ne kenn rek ci man dara muy sëñ Modou Bara Dolly. Ma jëg di ko engagé, lu ne ñu wax ko ko, wax ko soxnaam, ma jëg engagé ba loolee lépp jeex tàkk. Anamu booba kin fi tànn tey mi ngi toog ci boppam, liggéeyalul parti bi, liggéeyalul président, liggéeyut li nga xam ne mooy askan wi, mu surtout défendre benn yoon assemblée askan wi. Mu wàññi ku génn biir PD, biir APR, dem ànd jeeg président Idriss Seck, ñu jàkkaarloo ak moom, mu taxawaat ci dëkk bi di sànni ay xeer premier ministre, teewut mu jàkkaarloo sëñ Modou Bara Dolly. Kon ki tey ñu bokk sant Mbàkke dëkk ci dëkk bii, buñ wàññikee tànn ab liste di ko jiital, ku ne sëriñ Modou am na lu ko neex, sëñ Modou amul lu ko neex, amut lu ma neex. Ñu wàññi ko mu dellusiwaat, ñu tànnaat ko ca ba muy démissionné ma nga nekk Poroxaan ànd ak Idriss Seck. Ba léegi kenn mësut a gis fu mu démissionné ci Idriss Seck. Kon nin ko mën a tuddee waa réew mi la, d'accord, ñoo ànd fi mu toll nii. Waaye tey buñ tànnee ñaar ci réew mi, tànn benn jigéen ju nekk Touba ci APR, Benno Bokk Yaakaar. Waaw, léegi kon lan lañ ko mën a tuddee? Non pas Benno Bokk Yaakaar, mais si Benno Idi ci côté boobu mooy dëgg. Man dëgg du ma ko nëbbu. Beneen bi ci des, ñi ma ci tudd ñu neew la. Ñu dem ci li nga xam ne mooy conseil bi. Keroog bi président jaaxlee, ñu naan ay góor jigéen ak lu ne ñu tudd ko, maa yóbbu 313 sëriñ biir palais, mu recevoir leen, ñu jëg di xeex ba kenn waxutu loolu, jàkkaarloo ak sëriñ si. Keroog ba ni tànn dañ ñu faa bàyyi dem tànn yeneen sëriñ, lépp ñu ànd ak suñu ngor di muñ. Ñu demaat législatif yi ñëw, mu woo ma, ma ñëw, mu ne Abdou Lahad Gaïndé Fatma lay tànn. Ma départ Dakar ñëw def directement këram, na ko lii ñu jëm de, yow boo ci duggee da ngay daanu.
Waaye waat naa ko Sëñ Tuubaa, man su ma ci duggoon jàkkaarloog samay rakk danaa ko daanee, ndax xam naa fu may jaar. Mu ne ma sama kàddu raw na ma, ma soutenir ko, jàppale ko, ànd ak moom fu mu jaaree gauche ma jaar droite. Ba suuru élection bi sama kër lañ ko tëjee, jël sama alal def ci. Ñu doxaat, Yàlla dogal ñu perte. Waaye fan ngay gisee nga perte? Yow mi am say rakk, kenn ki nga bokk ak moom ndey ak baay, kenn ki nga bokk ak moom baay, nga dem def ay recours pour nangu élection yi, foqar ci ko ci ñoom, jox ko Abdou Mbacké la Gaynde Fatma. Man maa ko def, moom defu ko. Ngir lan? Parti bi bokk. Yàlla dogal ñu koy jàppale ba noonu mu perte recours yooyu am, ma dem def recours bi maag maître Babou Abdou Mbacké Ndaw. Ñu wàññi ko toog un an, avant 6 mois ñu fal ko ministre conseiller. Ma toog di mu ñaat. Ñu toog un an, ñu ne ma ministre conseiller, ministre auprès de Aminata Mbengue Ndiaye, conseiller auprès de Aminata Mbengue Ndiaye. Keroog bi ma président di woo, Aly Ngouille Ndiaye ngi toog, ma ne ko soxluma ko. Mu ne ma lan? Ma ne ko soxluma ko. Mu ne ma non, da nga ci jàpp ne en attendant am na lu ma lay dencal. Ma jàpp ne boobu ay élection législative la, parce que ku sa baay nekk député, say rakk nekk député, ngay xeexal parti guddi ak bëccëg, te ñëpp xam ne demee boo demee élection, boo demee assemblée la ñuy xaar 2024 da nga ko man. Waaye ay nit yuy nelaw duñ fa dem, ay nit yoo xam ne buñ leen falee duñ dem assemblée, duñ fa dem, ay nit yoo xam ne buñ leen falee duñ défendre département bi, duñ fa dem, ay nit yoo xam ne buñ leen falee duñ défendre Benno Bokk Yaakaar, waruñu faa dem. Waaye ñëpp xam na ne sëñ Modou Bara Dolly bu fa taxawoon dana défendre département bi, dana défendre Benno Bokk Yaakaar, dana défendre président de la République. Ñu tànn ko tey muy ñetti cër yépp, ma toog di muñ. Waaw, ngeen jàpp na man damaa war a toog rek yem ci président Macky Sall, sama xarit la, d'accord, sama xarit la, kenn nattal bitu ko. Waaye nit ki bu amee fu mu la féete, am ay doomi baay ñu ànd ak kenn ñeneen, nga am ay nawle ci dëkk bi, yow it da nga ko war a féete fenn ba àdduna bépp xam ko. Ma wax ne nag ku ne duma la topp fa ngeen jëm soriwul. Loo gis nag ab signal la. 36 département wax waxagu na ma ak ñoom, parce que ni def ci liste yi am rafetut, nanguwuma ko. Nangu jël nañ suñu casier judiciaire, jël suñu carte d'identité, bloqué ñu, parce que xalaat na ne am na ci ñoo xam ne war na noo mën a dem ci yeneen liste. Anamu tey ngir lan? Ngir fexe ba ñun ñu nañ ñu xamoon nañ ñu ni tànn nañ ko tànn lu ñu koy laajee ngir di ñu yaakaarloo. Man nag li may wax, ñu ngi jëm ci ay élection, am na loo xam ne du ma ko nangu ca fa ma fas yéene egg. Ñëpp xam na ne bu ma déparé du ma arrière, billahi du ma arrière. C'est que moom lan mën a bundu xataal, ma Ablaye Wade di ko bundu xataal ba mu jël lépp gedd ko delloo ko ko asama ak ñun, ndax ay gor lan ke liñ am ci Sëñ Tuubaa moo ñu gën a lu man di doon. Nan arrêté lobby yi, arrêté lobby yi, lobby yi ñuy def ci dëkk bi, di fekk ñoo xam ne yeyooñu ko, joo xam ne attanuñu ko, ñu leen koy jox, lu ñuy perte lo département bi loolu ko teg. Bas wax, bas li wax léegi nii, buñ ko joxoon ni ko yàlloo, jox ko ñu mel ne moom Benno Bokk Yaakaar ak yeneen ndaw yu nekk ci lépp, billaay du nga dégg sëñ Modou wax, parce que damay xam ne ay waree politique seen lan. Waaye politique kenn du ko defee ci saal, politique kenn du ko defee ci bu tàngee nga arrière di def ay lobby, di ubbi ay permanence. Permanence jotagut, xam nga lu jot, nan la ñuy def ba nekk unité, nan la ñuy def ba ànd nekk benn. Waaye di wër di nax président, di wax loo gëmut, loolu Modou Bara Dolly nekku ci. Ma de leen wax nag, joxe waat naa rendez-vous insha Allahu rabbi ba loolu tubaab di wax bientôt, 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 bientôt. Loolu li koy indi mooy lan? Rendez-vous bi ma joxe, waat naa ko ci Serigne Touba mi ma yaakaar, ca amul kenn ku may dendal. Heure bu ma tàmbalee duutuma arrière, ndax duma koy arrière. Lii am neexut kenn, ay lobby la, dara du ci dëgg. Ca waa Touba nekkuñu ci ay lobby, waa Touba dunoo am ay gëm-gëm ak i pas-pas. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di sant journaliste yi, di leen gërëm, du leen joxe ci date bu gaaw. Bala yàgg danaa leen joxaat beneen déclaration boo xam ne bu ma koy def danaa leen wan fa ma jëm ak la ma nar ak la ma fas. Cem bu boobaa maag département yu bari ñoo koy ànd. Maa ngi sant, maa ngi sant, maa ngi sant yéen jigéen ñi, maa ngi sant responsable yi, maa ngi sant ñëpp, di sant jigéen ñëpp.
Mais soxna Sori Dieng mi ngi nii di soog a egsi, dekk gaynde goo xam ne ku ne xam ne mooy ndeyu parti bi.